Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen émission Ëttu Xam-Xam tey nag ñu ngi dalal kilifa goo xam ne muy tudd Serigne Guédé Sylla. Waaw, kon Serigne bi, ñu ngi lay dalal nga nuyoo, Serigne Guédé Sylla.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Mu mel ne delseeti nañ ci seen jotaayu xam-xam, seen ëttu xam-xam. Ñu koy ànd ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci xarala yu yees yi, mu mel ne compte YouTube bi, groupe WhatsApp bi, ba ci Facebook bi. Ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan bu baax suñu borom may ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare, di la ñaanal jàmm ju ànd ak tawfeex, te di ko sàkku ci yow. Sëriñ bi, kii dafay laaj ne angine dafa bëri lu mu koy dal. Dafay laaj ne ndax am nga ci saafara boo xam ne saa boo ko digtalee rek, incha Allah, bu ko defee rek dina ci am lu mu bëgg.
Ok, jërëjëf mbokk yi. Laa hilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal alimul hakim. Angine dafa bëri ay façon yu koy waral. Yi ci ëpp nag dañuy wax ne seytaane moom moo koy waral. Seytaane nag buñ ko waxee jàpp na ci junne. Léegi ñu ëpp ci ñu muy dal ci biti leen dale, ci mbedd. Képp kum dal rek, ngir saafara ci tënk rek ci lu gaaw, bu amee lu mel ne xollit laaj mu suuroo ko, suñu borom mën na ko cee musal. Wala mu jàng Falax ak Naas yi, tëj la ko ci ndox, naan ko, mu raay ko ci baatam, suñu borom mën naa saafara loolu jàngoro ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëriñ bi, kii tamit dafay laaj ne dafa bëgg nga baaxe ko ki nga xam ne dafay sëy te du am bànneexu sëy, ndax yow am nga si ay tegtal, maanaam ci wàllu garabu wala fi daal. Moom nag sëriñ la, ndax nee na ñu koy laaj dañoo bëri. Mi ngi laaj nag bu dee am nga ci ay tegtal nga baaxe ko ko. Moom dafa commentaire ci kii bi, ci suite bi daal.
Ok, jërëjëf Sëñ Mbàkke, jërëjëf mbokk yi ñi nga xam ne ñu ngi safoo di topp liggéey bi, ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw, loolu de ci xeet doomu aadama yi am na ci ñoo xam ne góor ak jigéen bu ñu àndee loolu mën na caa am, ndax ku ci nekk dafa am nu la suñu borom bindee, binduwaay boo xam ne nii bu suñu borom boolee ñoo xam ne nii seen bind wuute na ci góor ak jigéen, kenn ki mën na jàmbat loolu. Waaye xalaa kulli xaal lu mën a xew, garab yi moom dañ ko fa wàcce ngir li ma waxoon ci bu njëkk ba rek, ci sa question bu njëkk ba, mooy képp koo xamante ni loolu da koo gaar ci jigéen, bu wutee lu mel ne nen nab boole kook naanaa baxal ko ci tàngaay wi ci lu loolu mu ci toog, loolu suñu borom dana ko delloo ba fekkee daa am ay yëg-yëg yu manqué woon, suñu borom mën naa jaar la sabab bi foofu ba loolu muy jàmbat mu dem ci kàttan suñu borom.
Sëriñ bi, ba tey kii dafay laaj ne maanaam yore loxo dafa bëri lu mu koy dal lool. Waaw, mooy loxo buy metti ne des fois sax baaraam yépp mën naa mettee noonu. Nee nag mën na koo dal ci at mi ñaari yoon ba ñetti yoon. Nee nag dafay ragal ne ay rab la wala liggéey la, ndax des fois day dem ci sëriñ, ñi naan ko rab la wala ñi naan ko liggéey la. Mooy nag sëriñ bi dafa bëggoon nga jox ko ci ay tegtal yoo xam ne saa bu ko defee dina ca gis la nga xam ne moom la ca bëgg.
Waaw, lu mën a xew moom loxo moom bu soobee Yàlla danañ jox mbokk yi loo xam ne nii képp koo xam ne yaa ngi koy def, at moo ko def, at moom suñu borom dana la ci musal doo yore loxo, te loolu ci Alxuraan la. Képp koo xam ne dafa ragal yore loxo wala mu yore ko nga xam ne da koo yab wala mu ragal ko bañ mu dal ko, bu bindee ka annahunna al yaaquut wal marjaan, bu boole ko cuuraayu libaar raxasoo ko, suñu borom dana ko musal bu baax ci gàllankoor boobu bi nga xam ne mi ngi koy jàmbat muy loxo. Bëri na yu koy sabab nag, ndax yi ñu koy jiiñ yëpp mën na koo sabab. Ñu ko wax ne seytaane la mën na koo doon, ñu ko wax ne ko rab la mën na koo doon, ñu ko wax ne ko cat mën na koo doon. Waaye lu mu mën a doon rek, bu delloo ci Alxuraan am na ay saafara, muy lu mel ne loolu moo la wax ka annahunna al yaaquut wal marjaan, bu ko jëfandikoo rek suñu borom dana ko ci defal ndimbal.
Ba tey sëriñ bi, ki dafay laaj ne moom dafay tuur ndox ci tubayam léegi léegi daal, daf koy faral di dal, mais ba sax dafay xaw a jafe-jafe, maam ba sax maam dafay xaw a am ay jafe-jafe ci moom daal. Waaw, léegi nag nee na ma dafa mel ne dañ koo des fois dañ koy defal ay raakol mu siy tuur ndox. Nee nag foofu dafa bëgg Loo xam ne ndax sëñ bi am na ci ay tegtal yoo xam ne ci wàllum olof bu ko defalee wala mu wax ko rek, bu ko jëfandikoo dina ca gis la bëgg, sëriñ bi.
Waaw, bëri na wér di yoo xam ne hôpital fekkee dem nañ ba nga xam ne gisuñ ci dara, am na ay tegtal yu jëm ci côté boobu, waaye dafa am ci yoo xam ne dafa xaw a sensible ci mbirum paj, ndax da am loo xam ne nit ki day xam lan moo ko dal. Ndax nit ki léeg-léeg mu am problème mu rein, nit ki léeg-léeg ñu defal ko ab sonde prostate, waaye loolu mag ñi la ëpp lu muy dal. Ñi nga xam ne leen dal, moo xam góor la wala jigéen, ci ay ndaw, loolu ñu def accident bu njëwut la mu dal leen. Waaye képp koo xam ne da koo dal ba sonal ko, moo xam góor la wala jigéen, mag wala ndaw, buy jëfandikoo basante, xam nga sama classe yi daanaka ñu koy lekk bëriwul, xam naa mbokk jaxate jaxate mbayeen yi jëmb ñoom ñoo koy lekk ci ndab li, waaye comme bu ko jëlee di ko baxal di ko jëfandikoo, lu mu mën doon moom mën na koo saafara. Waaw, tuur ndox dana ko comme gën a yomb kàttan Yàlla, wallahu taala alam.
Jërëjëf sëriñ bi. Émission ëttu xam-xam baa ngi noonu, ñu ngi fiy dalaloon Serigne Guédé Sylla, borom xam-xam bu mag te macha Allah daal. Waaw, seen émission ëttu xam-xam nag tey ñu ngi ci ànd ak seen sponsor bi ñuy wax Maa Salaam. Maa Salaam day garab goo xam ne garab gu am njariñ la te bari solo lool. Kon nag ñu ngi leen koy bàyyi loo xel bu baax. Kon nag ñu ngi leen di joxaat dig daje ci beneen émission. Jërëjëf ci teewaay bi, gis nañ ne saa buñ la soxlaa rek di nga dagg sa yitte ñëw ànd ak ñun émission bi. Tey nag ñu daloon Serigne Guédé Sylla. Kon Serigne bi, ñu ngi lay kii nga tàggatoo, ndax émission bi daa mel ne fii lañ ko bëgg a kii, incha Allah beneen yoon.
Jërëjëf sëñ Mbàkke, jërëjëf. Kii bi am na solo lool, laaj am na solo lool. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mel ne li ñu amoon ci waxtu mën na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Lu jub ci kàddu yi rek ñu ngi koy sant suñu borom, lu ci dëng matadik doomu aadama la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Wasalaamu ala man ittabaal huda. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñu nuyu suñu gars yi nga xam ne ñoom ñëpp rek muy waa bitim réew ak waa biir réew daal, sama gars yi nekk ci kaw ak ñi nekk ci suuf, ñu ngi siyaar bu baax te ñaanal jàmm di ànd ak teew. Xam naa ko beneen yoon incha Allah.